L'honneur et diffusion de contenu manipulé. Alors Cheikh Bara, lii lañ koy toppee et c'est quelqu'un boo xam ne j'espère que miin na ay plainte diffamation yu mel noonu, parce que aussi, quoi qu'on puisse dire, ba Cheikh Bara yàgg na waxal nit ñu di ko porter plainte pour li nga xamante ni moom moo nekk diffamation ak yu mel noonu. Bi nag da cee boole yàq der ak itam di manipuler li nga xam ne moo nekkee audio, mooy audio yi ñu doon wax Touba ni ñoom ñoo ko de ñoo ko wax. Nga dégg waa Diomaye président génn ni waa Pastef ñoo ko fabriqué ci li xewoon Touba ak koppar gi seen leader waxoon ni xaalis tuuruti na biir Touba. Mu nekk ay kàddu yoo xam ne ñëpp la metti. Alors li Cheikh Bara wax ci mbir mi, dañ koy teg justement après ñëw sur le plateau. Nga décortiquer ñu ko.
Je vous en prie.
Ok.
Nga ñëw ku ne danañ leen jox 2 millions.
Lii la Bara wax.
Waaw. Nga ñëw ku ne danañ leen jox 2 millions parce que rakku président laa coupé léegi te Habib Diop moo ma ko sant na ñii dañoo yàkkamti. Gaaw leen ma financé leen xaalis bi. Loolu lu wér la.
Waaw.
Léegi dégg naa ñu ne audio yi authentiqueul.
Authentique.
Waaw, na audio yi noonu montage la, authentiqueul, wax nañ ko. Loolu du dëgg. Sama aqulaayi taala.
Waaw.
Ki doon wax.
Waaw.
Man Touba laa dëkk. Ablaye Diouf la tudd.
Ablaye Diouf.
Ablaye Diouf. Bu ko weddee nag génn ne ma du man. Wala mu defaat audio ne man Ablaye Diouf, sama audio ngi nii, ñu teg ko mook bi ñu dégg.
Ak audio bi.
Ablaye Diouf la tudd. Ablaye Diouf, xam naa jabaram, Mbàkke la sant.
Waaw.
Xam naa ko bu baax. C'est Touba gépp xam nañ ko. Coalition Jomaay la bokk. Te Habib Diop moomu muy wax lay àndal. Te loolu Habib du ko weddi, Ablaye Diouf du ma weddi. Loolu moom ku dëkk Ndakaaru ak Kaolack mën nañ la cee nax, waaye ñun ñi dëkk Touba moom xam nañ ne kii doon wax ak ndaw si.
Waaw.
Abdoulaye Diouf la tudd.
Ablaye Diouf.
Ablaye Diouf la tudd.
Ok.
Dégg nga. Gorob sëriñ bu siiw la ci Touba.
Ah bon?
Ñun xam nañ ko. Xam naa ko. Doomi sëriñ bu siiw la, takk soxna. Ja ci ab ci Jomaay la bokk. Nan ngay nekkee coalition Jomaay?
Waaw.
Ñi tuumaal leen xaalis, yow nga ne léegi da ngay defi audio.
Waaw.
Pour takk pour léegi seetal Ousmane Sonko, loolu mënul nekk. Dégg naa ñu ne waa jooju, xaw ma, dama fàtte nu mu tuddati. Mu ne buñ génnee ki def audio yi.
Waaw.
Pastef lay bokk. Billaay du dëgg. Bu kii ba def audio yi, Abdoulaye Diouf la tudd te APR Diomaye Faye lay àndal.
Diomaye lay ànd.
Habib Diop mii la nekk ab xaritam di ànd ak moom.
Ok.
Te loolu Habib du ma weddi, Abdoulaye Diouf du ma weddi. Kon donc yow mi naan bu kii def audio yi bu génnee Touba Pastef lay bokk, loolu du dëgg.
Ok.
Loolu du dëgg. Loolu mooy premier.
Alors lii la Cheikh Bara wax. Déjà njëkk nañ fee tuumaal ni frère président Diomaye la. Déjà mbir mi moom xoppa xaalis bu mu ko jaar ci loxo Habib Diop. Habib Diop moom moo nekk l'actuel directeur de la bu SAR. Te Habib Diop moom actuellement bokk na ci ñi gën a sonal Pastef biir Touba, ndax ñu bëree bëri ñu ngi bàyyi di ko rejoindre li nga xam ne moo nekk la coalition Diomaye président. Pourtant à ce que j'ai reçu ci information, un mois rek la commencé def fi nga xamante ni mi ngi biir Touba di waxtaan ak nit ñi ba commencé ñu bëri di leen récupérer. Est-ce que du loolu moo tax peut-être Cheikh Bara boo ko décrédibilise justement pour accuser ko? Je ne saurais dire, mais en tout cas moom porté na plainte Cheikh Bara pour diffamation, atteinte à l'honneur ak itam audio manipulé. Cheikh Bara, encore une fois, est-ce que jàpp nga lii dina mujj fenn, vu que ni depuis lors porte nañ ko plainte mujjul fenn?
Xam nga Cheikh Bara Ndiaye, nagu sarax la te bàyyiwu ci xel. Nagu sarax, xam nga luy nagu sarax?
Luy nagu sarax?
Li gën a garaaw mooy yow jàng nga alxuraan, nga jàng. Sa taxawaay war na am lu mu war a am lu muy feeñ ci sa jikko ak sa doxalin. Muy benn. Ñaareel ba, nga dugg ci kanamu ñoo xam ne dañoo jàng. Jàng droit yi, jàng loi yi. Ci waxtaan rek ngay mën a fore yenn wax yi. Mais lay xóotal ci biir njàngatu nasaraan bi moom du ko xam. Ci ay article ak ay site nit ak yooyu yëpp moom du xam. Forme ban lañ ko war a defee du ko xam. Daanaka ignorance boobu muy doxee, man su ma sañoon monsieur nan Dioufati, nu mu tudd ki muy tiiñal?
Habib Diop.
Habib Diop. Jarul sax mu koy topp.
Habib Diop porté ko plainte, ah, Abdoulaye Diouf moo porté plainte.
Ablaye Diouf moom laay wax, monsieur Diouf boobu. Bu mu ko topp, déglu li may wax bu baax.
Lu tax bu mu ko topp?
Gis nga kaso bii di ñëw nii. Kaso yi di ñëw nii. Billaahi la si da nga ciy dégg ñu bari ñoo mësul xalaat.
Ba ci baara bi.
Xaaral ba assemblée bi tas. Xaaral ba assemblée bi tas. Di nga dégg, di nga dégg. Gis nga même audit yi nii di ñëw nii, di nga dégg ñu ñuy jàpp karab. Xam nga nit del yéene nit lu baax. Del xalaatal nit lu baax. Ñoom liñ doon def démb yëpp après ñoo koy yenu.
Xam nga, yow boo bëggee taxaw Touba, dëkk bu sell bu toll noonu, boo ci rusul te yow mii Cheikh Bara Ndiaye, yow fa nga juddoo, am na ñoo xam ne xam nañ sa juddu. Sa juddu, ku la ko suturaal ku ne, dangaa war a suturaal nit ci sa njàngat. Waxuma nag ngay wax loo xam ne amul ci nit ki. C'est grave. Muy benn. Ñaareel bi mooy bu ñu jëmee ci wàllu njàng mi, article 60 ou article 61 de la Constitution, boo nekkee député wala nga nekk président Assemblée nationale, boo génnee hémicycle bi feneen, boo waxee leen, dañ la ci topp flagrant délit yëpp.
Normalement.
Kon moom tey waa ji mën na ko porte plainte, yóbbu ko ay tribunal yi, da koy tardel, jaru ko. Kooku bu yoree ay milliards, na ko dem yóbbu Touba. Moom la mu am mu ngi ko téye Ndakaaru. Gis nga Cheikh Bara, nit ku soxor nga yow, ku soxor nga. Billaahi lazi, sa soxor feeñul lu dul nit am ñaqam wala sax mu am xalaatam wala gis-gisam pour defar Touba. Touba ñaata nit yu tedd ñoo fa nekk? Ñaata milliards moo am Touba? Moo bi ngeen di woo di tudd Touba, nekk ay doomi Touba, seeni ndey ki seeni baay ñu dalal leen Touba. Mbàkke Mbàkke yi ñoo moom Touba. Yéen ngeen nekk ñu ñu dalal, séexal seeni waajur, ngeen di jël moowu Touba di tudd ay deru nit, di ci teg ay mbir yu ñaaw. Xamu leen yéen sax li ngeen di def. Dafa métti quoi. Ça me fait, non, moi ça me très, man su ma doon président, ñii ñëpp tëj naa leen, tëj naa leen kaso bu yàgg.
Ah mais tëj pour lan aussi?
Parce que damaa xam ne am na wax yoo xam ne du ma sa defaru. Cheikh Bara Ndiaye, li ko Touba defal bu mu juddu ba màgg ba ñu xàmmee ko, nit jóge na fële jël xaalis yóbbu ko ci sëñ bi, sëñ bi wasaare ko ci ay famille Touba, mun na waat Yàlla ne eggul seen kër. Mos ngaa xam ne Touba noonu lay dundee? Xam nga ko xam Touba, da nga naan gis borom alal, borom kattan, borom mën-mën, wala sëñ bi bay jël xaalis bi joxe ko, ñu jënd ci ay ndudu, dugg ci kër yi, màggal jot ñu togg ci ay ceeb, teral gan yi. Mun ngaa waat si Yàlla ne nit mosul jël alal bu lewul dugal ko seen biir kër. Yow dafa am yoo xam ne iñaan la. Moom ba mu fi nekkee ba léegi, dañ ko war a laaj lan nga defal Touba, na ko wax. Il est méchant, il est hyper méchant, ce gars-là. Dafa soxor. Yow nga juddoo Touba, yow nga xam ay difficulté Touba, yow ba nga fi nekkee ba léegi, yow ki nga àndal lan nga ko mos a téye ci loo xam ne ko kaay defaral Touba lii? Mbënn mi nekk Touba, moom ki mu àndal yor ay milliards, mosul def dara Touba. Moom mosul xalaatal Touba dara. Gis ay nit di ko xalaatal, muy ñaawal seen xalaat wala seen doxalin. Cheikh Bara Ndiaye, maa ngi wat si Yàlla, ñoom Cheikh, ñoom sëñ Muntaxa sax waratuñ ko dalal, kenn waratu ko dalal Touba. Am na ñoo xam ne nag bu ñu bàyyul Serigne Touba mi seexal seeni waajur, mu rafet lool, ànd bi rafet lool, ñu juddu nekk ay sët te sàmmuñu ko, bu subaa danañ ko rëccu de. Barki Serigne Bamba, dañ koy rëccu. Te loolu dama koy wax moom Cheikh Bara Ndiaye, bu ñu màggalee ba ñëw weeri ciy topp, na xoolaat boppam.
Looy wax Cheikh Thioro Mbacké?
Cheikh Thioro Mbacké ban?
Cheikh Thioro Mbacké baal xanaa.
Ban Cheikh Thioro ban? Bi ànd ak waa Pastef.
Cheikh Thioro L'honorable député Cheikh Thioro mu baax.
Man ji góor buy sëy, man dama koo xam.
Commissaire.
Ah, moom moo ne moom sëy na benn yoon, Ousmane Sonko la sëyil benn yoon, dootul tax dootul fay.
Cheikh Thioro wax loolu?
Ah, ba muy wax fii Sénégal lu ñu man jeeg laa.
Ah, loolu.
Ah, man ana góor ak jeeg? Ke góor ak jeeg. Yow da ngaa mos a gis góor gu jeeg?
Est-ce que Cheikh Thioro wax loolu? Xam naa njuumte la rek.
Man de kon man war naa taxaw kon léegi ku juum ma di la expliquer li nga juum. Kon man mënu ma expliquer li mu juum, man mënu ma ko expliquer. Ah, moom li mu juum wax moom fii ci digg penc mi, ñu xëy di jàpp góor jigéen ñi ci ñi mu àndal, moom mu taxaw, ñëpp taxaw, mu ne man jeeg laa, benn yoon lay sëy. Ñu toog ay fan jàpp ay góor jigéen, moom ma war a expliquer moom lu tax muy wax loolu ak lan laa war a wax ci moom. Moom moo ne jeeg la, góor la mu ne jeeg la. Non.
Cheikh Thioro Mbacké dañu li mu am Touba, bu ko génnee Touba dootul exister.
Day fen.
Déet waay.
Barke Cheikhul Khadim, day fen. Man mii sant Ndour, ëppalewu ma Touba.
Les mots ne sont pas de trop.
Quel mot de trop?
Li nga wax Cheikh Thioro.
Mais day fen.
Day fen, c'est du mensonge.
Allez-y.
Ku fen, lu ñu lay wax? Wax ma fen ci wolof, nan lañ koy waxee? Nit ku fen, nu ñu koy waxee ci wolof? Wax ma ko rek. Wala tubaab moo war a moom moo gën a rafet ni ñuy waxee? Tubaab moo war a gën a rafet ni ñoo naan way il ment. Non, pourquoi? Après complexe lay dikk. Làgg bi ma juddu nàmp ko, moom lay wax. Waxul dëgg. Touba lan la moom? Na ko jël watatu xool. Mu nekkee rëy na dëgg kay, xanaa fu muy doon jeeg boobu mooy feeñ ci wangi, xanaa loolu lay doon kon. Mais attendez, il faut pas que ñu foog ne les la xam gis nga Sénégal, ñu bëri dañoo réere mbir ci mbir. Gis nga ñii nekk fii di wax ci Touba nii yëpp, nañ laaj ñi doon wax ci Touba bu njëkk. Déglu li may wax ci sëñ Touba, déglu li may wax ci Sëriñ Touba. Bu njëkk dafa am lu ñu doon wax Bamba mus xam. Mos nga ko dégg? Mosoo dégg loolu?
Déedéet.
Dañ daan wax Bamba mos xam. Dañ ko daan jouer théâtre.
Loolu mooy la.
Comme ni ñuy jouer théâtre tey, ñu ne kii mooy Joomaay solu nekk président, kii ne man maay Youssou Ndour, wala kii man maay kii, maay kee, maay kële. Image bi nga daan prôné, ñi daan jouer loolu, ñi doon jël rôle Serigne Touba di ko solo, buñ ko jouer at mi, balaa at mi ci topp ñu làqu, ñu faatu. Est-ce que yaa ngi dégg li may wax? Dégg nga li ma wax?
Bu baax, dégg naa la bu baax.
Bu njëkk Bamba mus xam, dañ daan collecter, da daan am pencum sëñ Basiru Mbàkke ma ca Kaolack, man fa la yaroo. Dafa daan am barke Sëriñ Bamba, paas 10 dërëm, paas 5 dërëm, day fees del ba ñu tëj bunt yi, kenn du dugg. Baay Faal di ko garder. Da ngay dugg gis ay nit yuy jouer Sëriñ Touba, solu ni comme Sëriñ Touba di sol, di doxee ni moom, di waxee ni moom. Ku ko ci jouer at mi, at ma balaa dellu si ñu suul la. Waxuma nag nga jël ci Touba ni mu toll, waxu Touba, Touba ni mu toll, ngay teg na yow boo jëlee li nga moom Touba, Touba jeex. Waaw, baax na ba déwén.
Après ba déwén, après.
Ah waaw, ba déwén.
Et après ba déwén.
Xam nga loo wax buy bu xam nga wax dafa wér.
Xalaatam la wax rek, daa xëy daa am ab cër Touba.
Xalaat.
Daa am ab cër Touba rek.
Yow xalaat.
Bul fàtte ne Mbàkke la sant aussi, Cheikh Thioro Mbàkke.
Yow sant Mbàkke taxul nga moom Touba di.
Mais man na faa wupp cër.
Déggoo li ma la wax? Nee naa la cër bam ca am du cër bi nga xam ne mooy doxal Touba. Cheikh Thioro Mbàkke amul cër buy doxal Touba. Wax ma ko. La ñuy jàng ci xasida yi ci yërmande, la ñuy jàng ci xasida yi te nit war ko mën a sellal doxe ko, ana fan la ko teg ci kanamu sénégalais yi? Nekk jeeg war a sëy. Est-ce que yéen a ngi dégg li may wax? Il faut bien m'écouter parce que man je ne mange pas les mots. Dama lay wax li nga xam ne lii mooy fi ñu jëm. Fi ñu jëm mooy tey ku mel ni Cheikh Thioro Mbacké amulul njëriñ Serigne Touba. Cheikh Thioro Mbacké amaloo njëriñ Serigne Touba, point. Amulu ko njëriñ. Buggul kuy taxaw ci biir dëkkam di doon góor di sëy, di doon jeeg buy sëy. Buggul kuy taxaw ci biir dëkk bi di kañ sa bopp te moom kañul boppam. Sëñ Touba la mu am woyof la, solul benn mbubb mu Sëriñ Touba digle. Sagar ya wadd for sax jàmbur Yàlla ñoo ko ci ëppale. Barke Cheikhul Khadim Mbacké. Est-ce que xam nga man maa gën a kawe ci sëñ Touba ak Cheikh Thioro? Li ma lay wax nii suba nga koy comprendre.
Non, loolu moom du ma ko weddi ndax sëñ bi wax na, waxal na ko boppam.
Kon leer na. Cheikh Thioro mook Cheikh Bara Ndiaye, suñ ne Touba amoon na ay doom, ñoom la yara dal. Waaw. Ah, mais wax ma, ñoom ñooy doomi Touba yara daal ñoom, parce que amul lenn lu ñuy incarné luy Touba, amul lenn lu ñuy jàngale luy Touba. Touba la fa nekk samp ko ba fi mu toll, yow nga juddoo fa, màggee fa, wëlbatiku waxal ko loo xamante ne ni ku ko dégg xeeb la. Nga sant Mbàkke, Mbàkke lépp barke la. Ñun suñu déggee Mbàkke sax fàtte nañ suñu sant te suñu bàyyi ñu jur. Cër boobu ñu jël jox ko Serigne Touba, ñoom xamuñu nu mu toll. Ñoom xamuñu ko. Bépp Mbàkke Mbàkke sax da nga ci war a bàyyi xel.
Ñun suñu tolluwaay, bu ñu déggee Serigne Touba Mbàkke rek, ñun fàtte nañ ñëpp. Boo ñëwee ne ma maam Alaaji Malick Si rek, man alxuraan laay gis. Nga ne ma Baye Niass, alxuraan laay gis. Maam Limaamu moom laay gis. Nga ne ma waa njàngu bi, ma ne suñuy mbokk lañ. Man lu rafet rek laay gis. Loolu rek laay gis. Ba loo ma tuddal ci kër yooyu, kër yooyu ñooy Sénégal. Fan la tubaab bi jaar ba def Sénégal? Du Touba la jaar, du Tiwaawan la jaar. Maam Alaaji Maam Limaamu Laay, mosoo dégg ne soldaar la ñu woon ñoom seen famille. Cheikh Ibra Fall, mosoo dégg ne ay njabootam soldaar la ñu woon. Dégg nga Medina Baye, Baye Niass ba mu demee France, maam Alaaji Malick, dégg nga mbir yu mu bind lu bare ci loo xamante ni tubaab bi dañ koo mujj di daw. Sénégal nañu tey. Ñun dañoo dem école jàngi leneen rek, waaye li ñu njëkk a jàng suñu maam teg nañ ko fi. Qu'il arrête, s'il vous plaît.
Alors, autre point justement, l'ex-capitaine Touré, yaakaar naa moom moo nekk actuellement directeur général bu ASP, dafa def benn sortie ci benn site à la place justement, mu yëkkati ci ay kàddu comme quoi que wax na ci diggante Bassirou ak ki nga xam ne moo nekk son ancien mentor.